Nag li ma indi moom dafa nekk sujet boo xam ne su ma koy wax sax man ay ree daf may jàpp, parce que d'habitude dañ tàmm di wax ay gigolo, xale yu góor yi, ñii naan jigéen ñi dañuy mbaraan. Ah, ku nekk di ko pousse sa morom. Li ma la indi yow tey.
Loolu dafa garaaw xanaa.
Fan nga far?
Léegi laata boobu noonu, xam naa ne Ceki il va saluer un petit peu les téléspectateurs après.
Si.
Mais Gré, bu ñu mënee am élément bi rapidement, dem seetaan ko, xool les balades de Aby tey lan moo ci ne, ndax la fois passée nag toj na dëkk bi, statut yi sur les réseaux, TikTok, Instagram, xale bu góor boobu, booy bu ndaw boobu ni dafa bëggoon am jabar, loolu toj na dëkk bi. Mais on va regarder l'élément, ñu xool Aby lan la ñu indi tey. C'est parti.
Nuyu nañ leen, plus particulièrement ñi nga xamante ne ñoo nekk 11 13. Alors sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Tey dama bëggoon ñu waxtaanee dara.
Si wàllum lan?
Pare nga?
Pare naa nii.
Su ma la ko laajee doo di nga tontu.
Man rek maa lay tontu.
Mbaraan laa bëgg ñu waxtaanee. Nan nga gisee mbaraan mi ne ci dëkk bi, ci côté jigéen ñi comme góor ñi? Te dégg naa sax ñu ne góor ñi dàq mbaraan jigéen ñi.
Ah, loolu day am na. Mais jamono jii de, ku ci yeew moom takk sa sër. Bàkki borom Tuubaa, kenn du la mbaraan. Waaw, mais góor ñi moom mooy loolu. Xam nga góor ñi moom jamono ji dafa am ñu nangoo daan doole, am ñoo xam ne nangoo ñu daan doole. Moo tax jamono ji moo loolu, am na ñoo xam ne moom seen yaakaar ci góor jigéen ñi nañ ko ya wéer quoi. Am na ñoo xam ne tamit seen yaakaar tamit ci góor ñi nañ ko wéer.
Yow mës nañ la mbaraan?
Non, mbaraan moom.
Waxal rek nag Fall, maak yow wax dañuy waxtaan rek.
Ku door rek am na nu noo dooree.
Doo ma expliquer tuuti rek ki la mbaraan noonu lu mu la Ah, musula mbaraan.
Musuma mbaraan moom. Non.
Yow Fall, yow da ngay wax lu la neex.
Bàkki borom Tuubaa nit.
Da ngay bañ nit ñi comprendre.
Non, nit du ma mbaraan.
Boo gisee mbaraan bi ne ci dëkk bi, côté jigéen comme côté góor, te dégg naa ñu ne góor ñi dàq mbaraan jigéen ñi sax.
Si, non, lu am la. Léegi góor ñi dañuy mbaraan, jigéen ñi dañuy mbaraan. Ah bon, man moom, bon, je suis mbaraaneur ah, de très haut niveau.
Fii Mbaraaneur.
De très haut niveau ah.
Yow mën nga ñu expliquer sa expérience, nan ngay defee?
De très haut niveau. Bon, ni may defee comme ni xale yi jigéen defee, parce que bon, bu ñuy ñëw dañuy am plan, donc il faut mu am seen anti plan, loolu la quoi.
Ah, maa ngi soog a daj plan bi lan la yow?
Bon, plan bi, bon, parfois da ngay dajeeg benn xale bu jigéen quoi. Bon, mu dóor la yar yoo xamante xam nga foog nga tëdd guddi travail, yow it xam nga nan ngay répliquer.
Gis nañ la mbaraan yow mu metti la. Ba parce que yow dafa mel ni da nga ko dund.
Grand mbaraaneur mbaraan nañ ma quoi. Parfois mën naa ni bon benn du ma si metti ah, parce que parfois damay def yoo xamante ne day xaw a tàng quoi. Donc bu ma xalaatee yar yi may caw yi ñu may caw, après dama naan bon, c'est normal quoi. Mais c'est
Ak léegi yow ak sa genre gi, nan la ñuy avancé ñun?
Bon, comme yéen, bon, mais après il faut que ngeen xoolaat seen bopp yéen tamit ah, parce que da ngeen toog di ñu programmer, bu ngeen ñëwee nu ngeen ñu mën a contrecarrer, ñun tamit bon dañuy teg réplique bi. C'est ça quoi, c'est ça le Sénégal. Mais quand même, bon, temps bu ndaw la quoi, dañ ciy.
Dañu bëggoon waxtaanee ci li nga xamante ne mooy phénomène bi xew léegi, góor yi mbaraan jigéen ñi wala jigéen ñi mbaraan góor ñi.
Waa dëgg la, mais loo gis rek jigéen ñi ñoo ko def, ndax jigéen ñi ñoo doy waar, du ñu liggéey, du ñu def dara, bëgg a am lu ne, comprendre nga? Bu ko defee nag relation moom naxante la rek, danga may nax maa ma nax la. Waaw, léegi ku ci ndëkk a nax moromam rek dem.
Léegi yow loo leen di conseiller?
Man li ma leen di conseiller mooy ñu takk seen ndigg yi, liggéey yi. Jigéen day liggéey boo bëggee dara.